Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool. Gàcce ngaalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Bismillaahi xaadiril muriidi, moom lu ko soob lay def ci ab muriidi. Wa huwa allazi yafalu ma yuridu duna allazi yuriduhu almuridu. Wa huwa alxayyun samadun wa baahi subhanahu zul kanafin wa waaxi. Nan sant tey feddali sunu tawhid baada salaatina alal wahiidi. Te seetlu yonen ya ñëwoon ci dunya, faqaka dun lan woon ku nekk way na. Te seetlu xayrul xalqulaayi ak saabaam ya, ki tax ba Yàlla bind mboolem jaam ñi. Te teewul mu dem ñu naa wama Muhammadun ila rasulun xat xalaat lii lum doon. Duniyaa su doon këru saxoo diyaale, xayrul wara waa Makka dun ko jaale. Waaye la yóbbu Ahmadul Makiyu del si fii yóbbu Ahmadul Mbakiyu. Du bàyyi sunu maam Cerno Ibrahima, kële di Xaadimu këley maxdoomu. Yooyu le yaari xew wile ko yitteel, fa Daaru Muxtin xewile di mbetteel. Wayaa xalilulaayi woy sandaama la ngit woon góor ña defuk ndajama. Déglul ma wax la tey fasun maam Cerno, jàmbaar ju rëy a rëy ja jaara jaar barawunu. Yàlla ko jagleel ca ësal mook Bamba, nu bokk seeni mbir ca Xadim fab yan ba. Yow mal alastu la ko Bamba tànnoon, murit ya bañ laa wax ba leelo génnoo. Moom lañ duyal ndab la mu bokk ak Bamba, seex yëpp dañ caa tànk naan ba niit ba. Ma ñam ya rey nañ ko ca réewim ko.